Daal nekk mbirum Farba Ngom, jàppale ni pavillon spécial, le secret du pot de lait, xaw ma Gloria la, xaw ma lu mu doon.
Pot de lait mat.
Waaye tëj na réew mi de Farba Ngom et le téléphone prêté par un maçon. Alors jàpp ne Cheikh, kon Farba, d'après bi ñu ko dégloo, d'après les informations qu'on a reçues, moom daal dinay avoué lépp li nga xamante ni si nee nañu moo ko def ci wàllum téléphone yi. Nee daal téléphone yi mu avoué ni yor na ko, la ca nekk nag moom dégg moom avoué ko, mais en tout cas téléphone yi daal avoué ne ni moom moo ko yoroon ci biir prison bi. Et là aussi c'est une infraction, c'est injuste, warut a mën a nekk léegi.
Daan may infraction?
Téléphone ci biir kaso du infraction?
Non, dafa am contexte. Da nga gis ñu daan ko ci.
Da nga gis ñu.
Ñu daan ko ci lii.
Mais Farba a fauté, Cheikh.
Non,
Mosoo gis prisonnier bu yor téléphone, loolu moom.
Waa, déggul, waa eggalil ba pare, eggalil.
Voilà, su ma pose ma question pare nga doog a ñëw nga tontu ma.
Waa, naa ci ñëw, mais waxal lu leer rek.
Li wax leer na de, Farba a fauté. Voilà, téléphone mosoo gis prisonnier bi yor ko téléphone, c'est interdit dans le milieu carcéral. Voilà, léegi leen li ci des ba am mooy que ni nee na benn téléphone bi dañ koo nëbb ci li nga xamante moo nekk benn potu meew ci doon ko dugal. Loolu lañ nangu. Beneen téléphone bi nee nañu ki ko moom mooy l'agent pénitentiaire Serigne Abdou Aziz Guèye, moom moo ko abal pour mu woote ci. Après daf koo fàtte récupérer. Léegi moom mi nga xamante ni si moom moo nekk agent pénitentiaire bi, kon jàpp leen ni daal dinañ koy inculper ba daal di koy placer sous mandat de dépôt pour li nga xamante ne si moom moo nekk corruption et introduction d'objets prohibés en milieu carcéral. Kon mooy le prohibir mooy li nga xamante ne si mooy interdire. Kon yaakaar naa loolu leer na. Lii lañ koy toppee corruption bi nag. Moom nee na waat na ni amul benn pot de vin moom dans seen diggante, maanaam amul benn koppar bu ko Farba jox pour mu jox ko li nga xamante ne si moom moo nekk téléphone bi. Kon weddi na lu ne mel, mais en tout cas nangoon nañ téléphone yi moom moo ko jox Farba. Alors Cheikh, lii moo nekk li nga xamante ni si moom moo am. De toute façon la justice est en train de faire son travail pour ba xam xool ba xam Farba dañ koy inculpé wala duñ ko inculpé.
Ok.
Waaw, noonu la demee.
Ok, léegi de ce fait aji Farba Ngom, c'est-à-dire xam nga problème bi mooy dëgg la, maanaam bii moom sax du soo information, ah, est-ce que comprendre?
Du.
Du information à chaud quoi, parce que sénégalais yi xamoon nañ ne Farba Ngom wax na téléphone. Xam nga nit ñi xamoon nañ ko, est-ce que comprendre nga? Nit ñi xamoon nañ ne Farba Ngom wax na téléphone, loolu dafa leeroon nañ. Muy benn. Deuxième bi, nit ñi xamoon nañ ne Farba Ngom da doon wax ak ay nit Maroc, muy ñaar. Nit ñi xamoon nañ ne Farba Ngom da doon wax ak ay journaliste, muy ñett. Kon ça veut dire kenn amul laam-laam ne Farba Ngom mu ngi doon discuter. Kon moom bu ñëwaatee ba ne maa ngi doon wax, pour man dafa nit ñi jiiti nañ ko ca lam bëggoon wax ba benn. Ñaar, beneen bi, Farba Ngom dama déggagul ñu ne daan nañ ko lii. Loolu mooy sam problème quoi. Bu dee dafa juum, lan lañ ko ciy daañ? Bañ amee yaakaar ne moom dafa sàcc xaalisu réew mi, dañ jël ñu ne yóbbu dañ ko kaso. Léegi ci biir kaso bi mu fa defee infraction, pourquoi, lan moo tax daanuñu ko? Man dama jàpp ne moom ci dëggam la ne. Ci dëggam la ne, ci droit am la ne, parce que réew lépp loo fay def te amul yoon lu mu prévoir pour ñu tëj la ci kaso, pour man yaa ngi ci sa dëgg. Te journaliste Pastef, comme gars yi duñ koy waxee, parce que man bëgguma loolu, toute la presse est unique, mais ñenn ñi nga xam ne dañuy naan dañ jege Pastef di ay ngëndi journaliste, am na ñu ci wax ne démb bu doon tey bu ñu amee ay numéro Farba Ngom, bu leen wooyee maanaam prison, ñoom dañuy wuyu. Muy ñaar. Kon dama jàpp ne les aveux de taille là yi Farba Ngom def, loolu moom c'était attendu par toute la population sénégalaise, parce que mbir mi bu dee am na ku ci juum, Yacine Fall la. Yacine Fall moo ñëw, Ibrahima Ndoye waroon génn, mu teg dil génn ci suuf chargé Farba Ngom, kenn mënu ci dara, politique la woon. Mais li yoon wax moom mooy que ne Farba Ngom amul benn daan boo xamante ne maanaam tegu na ci kawam. De un, bu fekkoon ne maanaam dafa juum tamit, nañ dem lever immunité parlementaire am, maanaam daan ko kaso, parce que Pastef del xool bu ñu jotee nit, bu ñu xamee ne yow maanaam force bu ñu la yóbboo nga doon député, ñu war a dindi sa immunité parlementaire, bu ñu demee dañ koy dindi, dañ koy dem. Mais dossier bii nii, bu ñu demoon ci waarum téléphone yi, seen député yi ñooy njëkk a boycotté pour ñuy dindi lever immunité parlementaire bu Farba Ngom. Mais mënoo ñëw bëgg a nit introduire ko alors que maanaam loolu tegoo ko fen. Beneen bi, article 217 moo tax ma ne la Farba Ngom deful dara. Bu code de procédure pénale dafa wax ne boo nekkoon en détention, ñu jox la téléphone, yow mi nekk prison, prisonnier bi ñu jox la téléphone, Article 277 daane amul lenn lu ñu lay daan. Ki la jox prix, ki la jox téléphone bi, moom la ñuy daan. Moo tax ma ne la Farba Ngom amul lum laale ci mbir mi. Mun nga nag ne rafetul wala keneen ne rafetul wala dafa juum, mais justice, ñun li ñu jàppee njuumte ak justice lu mu jàppee njuumte du benn. Kon ça veut dire wax dëgg neex Yàlla, lii laa doon xaar ci Farba Ngom. Bu waxoon leneen la may bett, mais li moom c'était attendu.
Tout à fait. Kon lii nii mën na traduire à beneen levée de immunité parlementaire ci li nga xam ne.
Non, certainement gëwuma ko. Gëwuma ne Farba Ngom lii, c'est-à-dire amul état bu sañ a jàppee nit lii nii, maanaam di toppee nit 125 milliards. Portable Farba Ngom wala matul liibar boo ko peesee muy benn. Portable Farba Ngom ñaari boo ko jaayee matul 1 million. Léegi imagine toi yow ngay toppee nit 125 milliards, dem ci loo xam ne yaa ngi koy toppee loo xam ne boo ko peesee matul liibar, matul 1 million boo ko jaayee. Kon loolu maanaam daal day nekk fin de règne pour Pastef. Moo tax ma jàpp ne même député yi ñu jàpp ne maanaam dañu ànd ak Sonko, lii billaay boo ko yóbboon assemblée, ñoom ñoo koy njëkk a rejeté, parce que amul sens, amul quintessence quoi. Man loolu laa jàpp.
Tout à fait. Ok, merci, jërëjëf Cheikh. Lan leen loo nga xamante ni si nañ ko daal di waxtaane, mu daal di nekk mbirum fait divers. L'Observateur bu ñu ko mënee tegal justement, moom daal di si ñëw andi ci li nga xamante ni si moo daal di nekk ay leeral ci wàll woowu. Cheikh, mu nekk mbir yoo nga xamante ne vraiment c'est voilà, sur le cas du Maroc, maa ngi koy fàtte sax justement. Kon Cheikh, jàppal ni ki nga xamante ni si moom moo nekk le roi bu Maroc daal dinay réagir ci li nga xamante ni si moom moo daal di xew, mu nekk benn incident diplomatique boo nga xamante ne mën nañ ko tuddee noonu, parce que li xew confrontation diplomatique la gën a nuru diggante Sénégal ak fi nga xamante ni si moo nekk Maroc. Ginnaaw bi Sénégal daal di gagné coupe bi, gis nañ lu bëri li nga xamante ni si xew na fi, ay wax yoo nga xamante ni si daanaka kéemaan la, ku ci nekk di wax nañ sanctionné Sénégal ak lii scandale ak li nga xamante ne de toute façon ginnaaw bi nga xamante ni si suñu premier ministre nee na daal dinay déggante ak ki nga xam ne moom moo nekk le premier ministre marocain ngir ñu daal di apaiser li nga xamante ni si moo nekk la situation, ba sax bu prévoir ngir dem fa. Jàppal ni kon le roi bu Maroc di Mohamed IV moom tamit daal dinay andi ay leeral, indi ay wax ci wàll woowu. Mu jàpp ni justement que ni rien ne saurait altérer la proximité cultivée entre nos peuples. Ku ne xam na ni Sénégal ak Maroc ay frères lañ depuis le bout des temps, loolu lañ mos leen mos a xamle. Alors mu jàpp ni le Maroc est et restera un grand pays africain. Lii moo nekk li nga xamante ni si moo daal di nekk réaction bi nga xamante ni si moom la Mohamed VI daal di am ci diggante Sénégal ak Maroc. En tout cas lii moo nekk une volonté justement pour gën a indi jàmm, waaye tamit fraternité ak les relations bilatérales yi nga xamante ni si dox na suñu diggante. Et là aussi je pense qu'il faut saluer la posture responsable de nos dirigeants, que soit mu nekk les dirigeants sénégalais ak ñi nga xamante ni si moom moo nekk le roi du Maroc, ci décision yi nga xamante ni am na, donte ni la fédération marocaine xawoon nañoo commencé xataraayu naan dañuy indi ay poursuites jëmale ko ci moo nekk wàllu woowu.
Waaw, def na lu ko war. Waaw, parce que muy autorité yi nekk Sénégal ak moom mii di wax bi, maanaam destin Sénégal ak Maroc weesu na ñoom seen arrivée au pouvoir. Moom ba muy nekk buur wala ba muy nekk roi, fekk na Maroc lam doon doon na ko ba noppi. Mais ñii tamit laataa ñuy accès au pouvoir, fekk nañ président yi leen jiitu woon tabax Sénégal diggante ma Maroc ba mu yemba. Pour nga xam ci sax exemple mooy que ne mandarine, pour nga lekk ko, maanaam mu doon mandarine bu mucc ayib, Maroc lay jóge ñëw fii. Am na temps étiquette yi dañ ci doon gis ñu ciy def ay drapeau Maroc. Pomme bu baax, Maroc ñoo koy indi Sénégal. Est-ce que comprendre? Bëri na yenn fruits yoo xamante ne tey boo bëgg boo mënee dem partout au Sénégal, xam nga am nañ Casamance, mais dama gëm ne li Maroc di jëriñ Casamance ci wàllum maanaam seen wàllum alimentation, ci sama néewum xam-xam, Casamance jëriñu ko ci biir Sénégal. Beneen bi, c'est-à-dire amul ku ciy mucc. Ñaari dëkk yi, incident bu amee seen biir, amul ku ciy mucc. Maroc day téye lekkam lu jëm ci ay ñoom banana ak pomme lu ni mel, mandarine. Ñun ñu téye suñu xam-xam ci wàllu médecine, parce que les étudiants marocains bu ñu amee xam-xam as tuut, maanaam fii lañ ko amee ci biir Sénégal. Parce que fac médecine boo demee, su ma juumut, def na ci ay Marocains yoo xamante ne bu leen Sénégalais yi ëppee tamit, li ñu leen ëppee bëriwut.
Tout à fait.
Est-ce que comprendre? Muy benn. Deuxième bi, lii moo tax réew di war a am jàmba. Gis nga yii nii bu xewee, ñi war a àtte dañuy xool ban réew laataa lii yëpp di am, ban réew la seen dirigeant maanaam nekkuloon ci lu ñu waroon na nekk. Est-ce que comprendre? Léegi bu boobaa ñu ne diw de yàgg na ci bavure, yàgg na ci xuloo, yàgg na ci pesante, ñu àtte ñu ci lañ nekkoon avant CAN bi. Bu boobaa ñu ne Sénégal moo tooñ, parce que Dëkku maanaam dëkku kii la, maanaam am na moo dëkk bu bavard la, alors que du loolu. Te ñëpp leer na Sénégalais yi, leer na aussi de toute l'opinion internationale que dañ ñu tooñ. Mais li may bañ mooy tooñ ba tooñar bi.
Tout à fait.
Nañuy bàyyi ñi nga xamante ne ñoo ci war a wax wax ci. Dafa am les leaders du foot ñu ciy wax, comprendre nga. Lii tamit day wane que ne footballu Sénégal ñor na, mais dirigeants yi ñoraguñu. Parce que fléau bii nii, il suffit juste ñaari entraîneurs yi bu doon maanaam seen kàddu yaatu na ci réew, entraîneur u Maroc bu nee hey, ñëpp dañu war a wax ne diw la mu wax mooy dëgg. Mais ci li nii leer na la ne Pape Thiaw indi na coow boo xam ne moom mënu ci dara. Bu doon Pape Thiaw kese doo dégg nu ne coow bi fay na, mënu ci dara. Mais kan lañ ciy xaar? Les hautes autorités, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen pour ñu wax. Nañuy former des leaders parmi les journalistes, ñuy former ay leaders. Làmba ji ñu fexe ba former ay leaders, football bi ñu fexe ba former ay leaders, politique bi ñu former ay leaders yoo xamante ne au delà ci ñoom seen domaine de compétence mooy seen secteur.
Tout à fait.
Bu crise amatee, bu ñu waxee maanaam ñu xam ne diw wax na, bu ñu waxee ñoo xam ne kii la mu wax, il a rappelé li nga xamante ne moom mooy réew mi ci wàllum li nga xamante ne ci loolu la war a dox. Waaw, man bëggoon naa nag, la ma bëggoon mooy Sénégal ak Maroc ñu am incident diplomatique, ñu ne lan lañ jote, ñu ne diw ni mu firee alxuraan diw d'accord ci. Mais football moom néew na ci loo xamante ne maanaam football néew na pour doon loo xamante ne dañ ne moo jotalante Sénégal ak France. Man am naa rakka boo xamante ne mu ngi ca diwaanu Maroc. Est-ce que tey nii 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 am na nu mu doon demee pour sacrifier sama dund, Sénégal ak Maroc bu ñu jotee woon, bu amee benn incident, man ma ne Maroc, man ci Maroc laay far.
Tout à fait.
Parce que sama nu ñu muccalee sama doom bi, sama rakka bi fa ne, loolu laay wëri. Parce que nit ku ne sa dëkk bu joteex beneen réew, xoolal sa bopp fi mu nekk, nga ñaanal leen jàmm. D'abord dinaa ñaan jàmm tamit ci sama rakk boobu ba mu génn fa ba pare, ma door a dinaan wax dëgg neex Yàlla damay am fu may féete. Beneen bi, il faut ñu comprendre que aji gis nga diggante Sénégal ak Maroc, gis nga dëkk dëkk boo tukki lu fa xew yaa tooñ.
Tout à fait.
Parce que juñu nga ko démb, da nga ko xootalul, maanaam violation à domicile mu ngi commencé ci nga jékki rek ne dama bëgg a dem Maroc. Keroog nga commencé di violer, parce que boo fa xoolee nit nu ko neexut, bu ma tee 30 secondes, américain ñeme na nga koy xool regard bu weesu 30 secondes la la may, da lay porte plainte, da lay naan harcèlement nga ma def. Maanaam ay doxandéem lañ. Am na benn expression bu olof di wax, xaw ma kenn du juddu ci kuddu ñu lay xaw ma la defali, xaw ma ci luus, am na leen koy waxee quoi.
Ah bon?
Maanaam ñun Waaw, est-ce que comprendre?
Loolu da yaa ngi ko yëgal.
Maanaam ñun nañ xam ne du ñu ay marocain, football lañ sequ na ñoom. Léegi nag dafa am ñuy gàmmu, am ñuy raas déem, am ñuy wuti mango. Gàmmukat yi ak raaskatu déem yi duñ benn. Ñi doon gàmmu bi football bi jeexee, boo leen rombee saaga leen sax duñ fayu. Mais daa am sénégalais yoo xamante ne je sais pas ndax dañ bëgg Sadio Mané compal leen ci mbir mi am déet, wala dañ bëgg Kalidou Koulibaly maanaam defal leen transfert Wave am déet. Mais coow bi jeex na. Léegi lan mooy coow bi? Tëj nañ suñuy doom, ut nañ avocat, avocat bi nee na lijjanti na ba sonn, mais daa mel ni mbir mi daal daa dëgër. Nañ xam ne réewu jàmbur lañ def, maanaam comportement bi, c'est-à-dire lii tax ñu yab ñu ci àdduna bi. Bu ñu doon les simples marocains yi ñooy tax ñu yab ñu. Parce que Maroc gënuñu histoire, gënuñu géographie, gënuñu dara. Est-ce que comprendre? Nee naa la Senghor, Sénégal nañu rappeler mag booy yi, booy yu ndaw yi nañ leen di rappeler lan mooy Sénégal. Sénégal, Senghor bi muy agrégé ci grammaire Afrique yépp amut président bu fi am bac, loolu lu ndam. C'est-à-dire ñun nañ xam ñun ñooy ñan, ñan xam ñun ñooy kan, tey former ay leader. Parce que li ni mel bu amoon, am na ñoo xam ne bi ñuy yor réew mi, benn étudiant rek boo woowoon président Maroc day wuyu, mu ne ko dañ bàyyi cooy mu fay. Mais ñi xoola suñuy autorité yëpp ñu ngi wax, mais coow bi mu ngi gën a di progresser wu quoi. Mais buñ dundee football bi tamit, daa am ñuy dundee football bi, mais mbir mi du coow ah.
D'accord, mais au-delà de ça, ay incidents yu ñu fi nemmeeku, toujours on parle que la diplomatie n'est pas, c'est l'affaire des chefs d'État. Si le premier ministre parle, les gens ñu bëri di ko attaque parce que waru ci, parce que déjà li ñu gis ni moom moo def la réaction, wax ni moom déggoo na ak ki nga xamante ne si moom moo nekk le premier ministre mauritanien. Et en plus ñu gis aussi quelques heures après le roi du Maroc daal di ñëw. Est-ce que lii am diggante Sénégal Maroc du fragiliser li nga xamante ne si moo nekk suñu relation Bi li taxaw yi nga xamante ni si am na ko. En plus tamit, est-ce que lii di xew, ça va pas au-delà ci li nga xam ne moo nekk un simple match de foot, mais li nga xamante moo nekk benn confrontation diplomatique boo nga xamante ni si am na ci diggante ñaari réew yi? Bien vrai que mën nañoo gis ni depuis 2 ans l'arrivée de ce parti au pouvoir, gis ñu leen ñu dem fi nga xamante ni si moo nekk Maroc. Est-ce que du accueil bi nga xamante ñoom def nañ ko ci ki nga xamante ni si moom moo nekk l'ancien chef de l'État du Sénégal moom moo waral loolu ou pas? Je ne saurais dire, mais en tout cas, il y a beaucoup de gens qui pensent que ni Maroc dalal gi mu dalal ki nga xamante ni si moo nekk Macky Sall moo tax loolu moo waral, bokk na ci di tax le pouvoir là mënaguñ fa dem ba léegi.
Man de, fi nga njëkkee laay daanale. Muy la diplomatie.
Fi ma njëkkee ngay commencer.
Laay commencer, waaw. Damaa ndekkee gut. Fi nga njëkkee laay commencer, maanaam la diplomatie, c'est l'affaire des hommes d'État. Ma ne la Des chefs d'État.
diplomatie des chefs d'État.
Gis nga, la diplomatie, c'est l'affaire des grands seigneurs comme El Hadj Diouf, c'est l'affaire des grands seigneurs comme Youssou Ndour. Gis nga, daa am yoo xam ne yoonu état warul di ci ne. Xam nga, leer na la ne Ousmane Sonko, Youssou Ndour moo ko ëpp popularité fuuf. Xam nga, du benn turu, maanaam Sadio Mané, turu maanaam El Hadj Diouf mi ba football fi turam yegg, turu Diomaye yeggu fa, du dëgg. Ñii nii, c'est-à-dire il faut ñu xam ne suñuy nit ñi nga xamante ne Sénégal bu jaxasoo ñoom la ñuy déglu, nañ fexe di leen di jiiteel ci lu bëri. Lii nii xoola, Sonko sax waru ci woon wax paf. Rafet na, mais bu fekkoon mbir bi mu ngi jaar war a jaar, benn coup téléphonique bu El Hadj Diouf moo koy dindi wala bu Youssou Ndour am déet. Ñu ngi ciy dem nag seen kent laay kàttan. Xam nga, El Hadj Diouf dañ ko jox micro démb, muy woy, mu wax Youssou Ndour ne ko nit ñi nañ xam ne yaa mag état. Wax la ah. Youssou Ndour, yow yaa mag état, El Hadj Diouf moo ko wax.
Tout à fait.
Ne moom ci boppam El Hadj Diouf moo mag état, ça veut tout dire. Maanaam crise yi nii rek, bu ñu leen responsabiliser woon, El Hadj Diouf am lante nax kilifa yu bëri, parce que ku defal match boo xam ne ñëpp ñu ngi ko doon xaar, waxamtuma laa ñaari réew yooyu am benn incident bu dugg seen diggante.
Tout à fait.
Nañ leen jëmal. Gis nga, nit dañ koy jëmal, nit dañ koy may fit, nit dañ koy accompagner. Des fois yenn réew yi, comme boo demee Amérique, dañuy fekk fu dara newul ñu def fa dara, mooy benn. Mais Sénégal dañuy fekk fu dara ne ñu wàññi ko. Mais am nañ suñu nit yoo xamante ne war nañ ci mën a dox jàmm. C'est-à-dire simple raison bi mu la jox wala simple exemple. Rébellion en Casamance, MFDC bi ñu bëggee waxtaan ak ñoom, kam moo demoon? Sëñ Mountakha.
Bien sûr.
Bokkul dara état. Waaw, bokkul dara état. Aly Ngouille Ndiaye bokkul dara état, dafa mosoon a nekk ministre de l'Intérieur rek. Mais tant que état bi ñuy dem, ñu foog ne ba ñu nit buy métti Maroc sax, ministre bi moo mën a ne arrêté. Dañuy foog ne ñooñu après dañuy jàpp ne politique la. Nañuy xool ñi nga xamante ne ñu ngi ci secteur boobu, ñu dox ci tey former ay leader ci sport bi, parce que lii yëpp ñàkk am leadership la, parce que joueur bu jonge rek waroon na mën a defar lii. Sadio na Mané tamit nga xam ne dañ koy xaar ci lu ci football bi, mais tamit ini mel bu kiiwee na ciy dox ay tànk, Kalidou Koulibaly di ci dox ay tànk, parce que football bi moo yàqu indi ñu rey nit. Kon ñi nekk ci football bi ñoo ci war a, maanaam ñoo ci war a wax, jëfee ko, waxtaanee ko, parce que à la fin ñi ci dee yëpp ñooy perte, parce que dañuy toogaat di nga dégg ne Diomaye dem na fa, mu wax président bi teg seen ginaar, waxtaan, ñu ñaanal ñi fa deewoon. Alors après du am réparation.
Tout à fait.
Waaw, man daal li ma gis ba gis mooy que ne jàmm ji mooy d'abord li nga xamante ne moom la ñuy ñaan. Te moo gën. Ñun dañoo am lu ñuy yóbbu Maroc, Maroc am daa am lu ñuy indi Sénégal. Ku ci nekk nag bul xeeb sa morom, parce que da nga siy gis xeebante.
Tout à fait.
On ne doit pas rester sur la peau, hein, d'autrui, comme xas sénégalais bi wala xas marocain bi. Bu boobaa rek day dem ci des affaires ethnicistes. Waaw, Sénégal tamit lii tax ñu yab ñu bu mu jógee ci marocain yi quoi. Parce que li mu la wax, gënuñ ñu histoire, gënuñ ñu géographie, gënuñ ñu dara. Respect moo fi ne rek. Bu ñu fubalee, dóor nañ ñu, dóor nañ leen, ñoom nañ muñ te dem naa ni ndox. Mais waruñ la di dóor nag yow coupe boo xam ne yow le 19 la jeex, mais yow ngay football ba tey Maroc mu ngi ci terrain bi di football quoi. Man défaite bi, défaite bu mel ni mosuma koo gis ah.
Neexul lijjanti.
Neexut a lijjanti.
Vraiment doy na waar. Jërëjëf Cheikh. Alors ginnaaw li nga xamante ni.